Groupe de communication
Université Cheikh Ahmad.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fes ci xibaar yi bokk na ca Modou Diagne Fada, directeur général bu Sonacos, mu ngi woon ca usine Sonacos ba ca Njaareem ngir rek xool lu jëm ci jënd ak njaayum gerte bi. Lam ca xamle rek lu ëpp 2000 tonnes moom lañ ca joto amagun, waaye tam jafe-jafe yi nga xam ne kon usine ba ma ngi koy jànkonteel leen ci kàddu yu ñeen ña ngi ko cay wax, ay leeral yu indi na ko, dinañ ci dikk na mu gën a yaatoo. Jëwriñ ji gàllu wàllug njënd ak njaay bi di ministre du commerce Abdou Karim Fofana, ba mu jógee Poroxaan démb jaar na ci Mbàkke ba ci Touba ngir xool marché yi. Mu nekk loolee dafa doon rek jotaay bu da koo dikkoon ngir rek mën a xool si lu jëm ci wàllu ko marché ba lakk ki fi amoon ci ginnaaw ak itam matuwaay yu ña ngi ko cay waajal. Ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Jamono ji ñu àddoo ngeen di teewlu Aïda Mbodj, ay mbokkam doon waa Mbodjeen ña ngi koy sargal foofee rek ca Bambey. Mu doon rek ak jotaay goo xam ne kon moom nag kii di Aïda Mbodj ci boppam nag ñu fas yéene koo takkal ak ndomba tànk ci kuréel gi nga xam ne kon ca la nu bokk ñoom waa Mbodjeen. Danañ ci dikk gën koo yaatal ci biir jotaay xibaar yi. Waa Pastef ci Njaareem, kilifa yu bëri nag jamono ji teg nañ leen loxo. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu taatan nañ ko ca 14 ci ñoom jàpp nañ leen. Lay saw sa nag mooy wër bu dañ ko doon wër ngir rek nee nañu soññ askan wi ci li nga xam ne kon moom moo di mbindu mi ci kayit yi. Luñ ci mën dem danañ ci gën a yaatal ci biir jotaay xibaar yi. Li gën a fës yéene kaay mbokk yi kon moo fas yéene këmal jotaay bi ne suuti dikkee ci faram fàcce gi ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, machine ba Cheikh bi. Yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen koy déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunfm.com. Mbokk yi, tey ji le samedi kon di gaaw 4 fan ci weeru tubaab di weeru février atum 2023, dëpp 13 fan ci weeru wolof di rajo wala ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaa gi. Rajo UCAB yéen a ngi koy déglu ci bande FM bi 103.5 di 103.5 wala sax ci internet bi www.a2itv.net wala www.sunfm.com. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum, Cheikh Bey moo nekk ci machine bi, Pape Saer Mbaye ci àddukaay gi. Yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen koy déglu ci bande FM bi, internet bi nag www.a2itv.net. Mbokk yi, xibaaru digg bëccëg gi dañu koy doore ak directeur général bu Sonacos Modou Diagne Fada. Mi ngi woon nag fi nga xam ne kon moom moo di rek ca Njaareem ci usine ba ngir rek xool lu jëm ci wàllug loolee di usine ba ak njënd ak njaayum gerte gi nga xam ne kon ñu ngi ko cay amal. Loole nag mu doon taxawaay bu jot na caa xamle ne lu ëpp 2000 tonnes moom la nu ca amagun ni ki ren ji. Waaye nag usine ba muy xamle ne naam jafe-jafe moom du ñàkk, waaye nag fi mu toll ni lenn ci ay kàddu yoo xam ne ñenn ña ña ngi ko cay wax. Moom Modou Diagne Fada nag yëkkati na ay kàddu leeral li nga xam ne moom moo di taxawaay ba ak tolluwaay li nga xam ne kon moom moo di liggéey bu ña ngi ko cay amal. Mu ne nag bëri na ñoo xam ne daanaka ay at a ngi nii ñu naan usine baa ngi sukuraat, waaye nag nee na bu dee loolee nag lanu ci sukkandiku rek sukuraat moom yàgg na lool, ndax nag terewul ñoom nag ña ngay def seen kéemtalaay kattan ngir rek mën a amal li nga xam ne kon moom moo di seenub liggéey na mu waree. Modou Diagne Fada delsi na ci lu jëm ci wàllug liggéey ba ak taxawaay bi nga xam ne kon am nañu ko ca mu xam ci wàllug usine ba ak li muy liggéey, moo xam vinaigre ba, eau de javel ba ak yeneen ci ay liggéey yoo xam ne ña ngi ko cay amal. Mu ne nag loolee yépp nag amu ci genn gàllankoor goo xam ne kon ña ngi ko cay nemmeeku jamono ji. Moom Modou Diagne Fada ci jotaay bu amaloon na ko kon foofee ca usine Sonacos ba nekk ca Njaareem, jot caa yëkkati ay kàddu ngir rek leeral lan mooy ay tànkam yi nga xam ne kon moo tax mu demoon na foofee kon ca Njaareem ngir rek lu jëm ci wàllug liggéey ba mu mën koo saytu. Mu ne léegi li dugule dañuy def saa buñ tollee ci jamono ji mu dem fa. Modou Diagne Fada ay kàddoom ñu teewlu ko.
Dañ ko daan def bu ñu tolloo fii ci campagne bi, di wër usines yi ngir ñaax liggéeykat yi, waaye ngir waxtaan ak suñu équipe locale yi ñu fi am, mais waxtaan ak aussi ak délégué du personnel, sottante xalaat. Loolu dañ ko daan def at mu jot, rawatina nag ren ji nga xam ne ñëpp gis nañ ni campagne de commercialisation bi tëddee. Kon yaakaar naa ren la gën a farata. Diourbel nag bi ñu fi ñëwee 2700 tonnes lañ fi fekk gum ci gerte, 2700 tonnes lañ fi fekk ci gerte, muy variété 73 ak variété 55. Loolu nag néew na lool ak li nga xam ne waroon nañ ko mën a yaakaar. Waaye nag comme campagne bi jeexagul, ndax dina continuer ba mois de mai, ñu ngi am yaakaar ne xëy na am na ñu nga xam ne dencoon nañ seen gerte pour xaar njëggu neex. Ñàkkul ne léegi ñu commencé ko génne pour mën ko jaay kër gu mel ne Sonacos. Mais li ëpp solo ci ñëw bi Njaareem, ndax Njaareem dafa am particularité bu nga xam ne amul ci yeneen usines yi, ndax fii rek la ñuy defaree aliment de bétail, Njaareem rek la ñuy defaree vinaigre, Njaareem rek la ñuy defaree eau de javel ci kër yi nga xam ne yëpp Sonacos am na ko. Kon bu ñu fi ñëwee, surtout li ñu fi gën a indi mooy xool comme gerte gi niñ ko doon yaakaare demewu ni, yan pexe la ñuy nas ba mun a am koppar, lañ pexe la ñuy nas ba xale yi mën a continuer di liggéey ci vinaigre bi, ci eau de javel bi ak ci aliment de bétail bi. Loolu nag pour mën a nekk, il faut ñu yokk man-manu unité yooyu. Unité yooyu, oui, ñu ngi defar vinaigre, ñu ngi defar eau de javel, mais ren ak ni gerte ñàkkee, war nañu mën a xool nu ñu yokkee seen capacité, seen man-man ba ñu yokk seen production, parce que pour que lañ cay mën a jëlee ci koppar mu mën a jëriñ kër gi nga xam ne mooy Sonacos. Ba ñëwee waxtaan nañ ak ñoom te am nañu yaakaar ne incha Allah unité yooyu bu ñu leen jàppalee war nañ mën a pallier ñàkk gi nga xam ne gerte ñàkk na ko. Vraiment loolu mooy particularité ñëw bi nga xam ne ñëw nañ ko Diourbel, parce que bu dul loolu unité Diourbel amul particularité. Liñ fiy def rek moom la ñuy def ci yeneen unité yi. Mais nag vraiment fii li fi nekk mooy loolu ma la wax, fii rek ngay gisee vinaigre muy eau de javel Bawol ak vinaigre Le Roi. Alors donc fii rek nga koy gisee te yaakaar naa nit ñi xam nañ ko bu baax a baax. Maintenant li ci topp nag mooy dalal xelu liggéeykat yi, ndax tey képp ku nga xam ne am nga fi mbokk wala képp ku fi liggéeyee jaaxle nga, ndax Sonacos moom bu amul gerte, kenn ku nekk danaan ah waaw, kon moom kër gi fu mu jëm. Am na sax gars yi wax bërki démb bind ne Sonacos mu ngi ci sukuraat. Ma ne leen kon sukuraat baa ngi bëgg a yàgg, ndax ñooñu wala seeni morom bindoon nañu daaw ne Sonacos mu ngi ci sukuraat. Daawaati jéeg itam bindoon nañ ko. Waaw, sukuraat nag buy bëgg a am 3 at, yaakaar naa kon la ñuy wax moo nekkul, parce que kenn du sukuraat pendant 3 ans. Ça veut dire que ñoom bu ñu ñàkkee gerte rek ñu ne Sonacos mu ngi ci sukuraat. Déedéet, Sonacos am na yeneen pexe, am na yeneen xalaat, parce que Sonacos dafa nekk société boo nga xam état bi moo ko moom, te président Macky Sall du ko bàyyi mu daanu, gouvernement bi du ko bàyyi mu daanu. Gouvernement bi ak président Sall wane nañu seen taxawaay pour jàppale Sonacos. Bi ci njëkk d'abord mooy 20 milliards yi nga xam ne 2 at yëpp ñu ngi koy dagaan, am ñu ñu ko war a lebal, ndax loolu du lu ñu état di jox, mais ñun lu ñuy lebi la ci ay partenaires. Mais pour ñu leb ko, il faut que état jox ñu garantie. Garantie boobu gëm nañu ne président, xam nañ ne président Macky Sall joxe na ci ndigal pour que ñu jox ñu garantie boobu. Yaakaar nañ ne balaa weer bee dee daañu jot lettre de garantie état boobu. Bu ñu ko jotee nag daañu mën a am xaalis boobu man ci defaraat suñu usines yi nga xam ne mooy usine Sonacos ci nu mu gën a yàkkamtee, parce que plan bi plan d'urgence la tudd. Loolu am nañ ci yaakaar trop, ndax président Macky Sall mi topp la, ministre des finances et du budget aussi, ak ministre de l'agriculture et de l'équipement rural et de la souveraineté alimentaire, ñoom tamit ñu ngi ñuy jàppale bu baax ci fànn googu. Alors mais li gën a am solo mooy bërki démb yéen ñëpp dégg ngeen conférence bi ñu fi defoon, te lu mat ay chefs d'État yu bari ñëwoon fii, wala ay chefs de gouvernement ak ay partenaires techniques et financiers ci njiitalu Banque africaine de développement. Président Macky Sall prié leen woon ñu ñëw Ndakaaru. Dégg ngeen ñooñu yi tamit liggéey bu am solo bi ñu fi def, ndax réew yi fi ñëwoon bari nañu, waaye réew mu nekk da nga amoon lu ñuy wax sa compact. Compact nag mooy fi nga ëmb, fi nga dajale ay projets yu baree baree bari Yu nga xam ne li ko tax a jóg mooy Sénégal moom boppam ci wàllu li muy dundee, maanaam mu bëgg lu muy dundee mu bayee ko ci biir réew mi, transformé ko ci biir réew mi, man ko jox Sénégalais yi ñu dund ci. Waaw, loolu nag mu nekk lu am solo. Président Macky Sall ci boppam moo ñëwoon ci salle bi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee Compact Sénégal bi ñu ko xaymaa mu dem ci 1592 milliards, muy ay projets yu nga xam ne ministère de l'agriculture am na ci, ministère de la pêche am na ci, ministère de l'élevage aussi am na ci. Projet yooyu nag, ci biir projet yooyu, surtout ci biir projet yi nga xam ne ministère de l'agriculture am na ci, dafa am benn projet bu ñuy wax mise à niveau de la Sonacos bu 100 milliards bu nga xam ne bind nañ ko ci. Te keroog laata ñuy jóge ci ndaje moom nga xam ne président Macky Sall moo ko doon jiite, Banque africaine de développement dafa daal ne man moom def naa ci 1000 milliards ci 1592. Yeneen partenaires yi daal di sëqatoo li ci des. Donc mel ne tey bu ñu doon taxaw rek ci ay promesse, mën nañu jàpp ne Compact Sénégal, en tout cas première partie Compact Sénégal, am nañu financement yi, te première partie boobu Sonacos ci lañ ko dugal. Kon dalal xel rek ne Sonacos am na avenir bu baax bu nekk ci kanam, ndax autorités yi tey lu ñuy xalaat rek mooy nan lañ gën a mën a defaraate Sonacos, nan lañ ko mën a yeesalaatee, nan lañ ko gën a mën a taxawaate ba nga xam ne waxuma la liggéeykaay yi fi nekk, waaye ñu mën a dem recruter waat double wala triple liggéeykat yi nga xam ne ñoo fi nekk. Parce que encore une fois loolu mooy ambition état bi, fexe ba ndaw ñi ñu wutal leen fu ñuy xëyee. Alors ku nga xam ne nag da ngay fexe ba ndaw ñi nga wutal leen foo xëyee, yaakaar naa ndaw yi nga xam ne déjà commencé nañoo xëy, loo mën a def ci sàmm seen kuréel yi nga xam ne moom la ñu amee, da nga ko def.
Loolu doon kàddu yu Modou Diagne Fada, mooy directeur général bu Sonacos, doon rek yëkkati ay kàddu ci loolee kon di nemmeeku doon na ko amal ca usine Sonacos bi nekk ca Ndiarème. Mbokk yi, ngeen nañu topp ci 103.5 rajo UCAB, 14 heures di 2 waxtu 42 simili moo boote ci kawam ñu wéyandi.
Radio 103.5.
UCAB FM
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di baw ci ndaam Daaru Alimul Xabir, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaaru digg bëccëg gi ñu wax ci leneen jëm rek ci li nga xam ne kon moo aju rek ci wàllug jëwriñ ji nga xam ne kon moo gàllo lu soxal njënd ak njaay mi. Moom nag mi ngi woon ci dëkk bu sell bi ginnaaw ba mu jógee Poroxaan, jaaroon fi. Abdou Karim Fofana ay kan ay tànkam leeral na ko, ñu teelu ko.
Dama jóge woon Poroxaan ne ma taxaw Touba ngir xool marché yi nga xamante ne moo amoon jéyi ji fi amoon jamono yële, lakk bi. Loolu nag liñ ci jublu rek mooy bi muy xew guddi la xew, bi ñuy ñëw guddi la woon, donc doo mën a gis bu baax a baax yàqu-yàqu yi fan la toll. Ñu ñëwoon fi xoolaat mbir mi, ndaxte bëccëg ngay gën a mën a gis xam li fi yàqu lan la. Ñaareel bi tamit nemmeeku suñu mbokk commerçant yi nga xam ne ñu ci bëri yàqule nañ seeni bagage, ndaxte kuy góorgóorlu di liggéey ba lu mel ni dal la, wax dëgg lu metti la. Marché bi nag sama xalaat mooy waruñoo gaawantu rek di def loo xam ne buñ ko defee it ëllëg du tee li fi xewoon xewaat. Li baax mooy ñu am taxawaay bi war ngir yi géej fi ay marché yu lakk ak wala loo xam ne sàggante nit ñi wala sàggante daal moo ko andi. Li ñu war mooy xalaat xalaat bu xóot ngir defar marché bi, defar bu mucc ayib, waaye tamit fexe tamit góorgóorlu ba teg fi ay yoonal yoon woo xam ne ci doxalin ci marché bi, nekkin bi niñ fi nekkee, tënk ko ci ay règles, ci ay procédures yoo xam ne bu ëllëgee kenn du fi ñëw di branché nu mu la neexee wala di lal fu mu la neex di jaay. Loolu daal fi mu ne ci lañ toll ci xalaat loolu, ndaxte jàpp nañ ne loolu mooy li fiy génnee jëy yi. Du marché bi bu jafe-jafe amee rek nga ñëw waa dàmp nit ñi demaat yoon sa yoon. Dañ bëgg def loo xam ne fii rek at buñ ko tegee, waxuma ne lakk dootul amati, waaye rek dana wàññeeku bu baax a baax a baax a baax.
Loolu doon kàddu yi Abdou Karim Fofana, doon ministre bi yore wàllug njënd ak njaay mi, ba mu jógee Poroxaan jaar ci dëkk bu sell bi di Touba.
Ñu dem ca foofe ca Njaareem, ñi nga xam ne ko ñooy dund ak laago, ñoom nag ay jafe-jafe yu tar la ñuy dund. Nee nañu lay sabab sa nee na nag poste boobu ñuy fayee ko balaa ñoo dugg lu ne la ñuy daj, yéeg ba itam jafe-jafe la ci ñoom ak yeneen ci loo xam ne ko ñu ngi koy dund. Ñenn ci ñoom ñu teelu leen.
Xamal leen ni fii ci poste Njaareem bi moom, ñun handicapé yi ñuy dund ak laago sonn nañ ci lool lool. Ba ñoo fay bourse bi, problème bu dul jeex la ñuy am, dañu fi marginaliser, stigmatisation, lu nekk lañ fiy ressentir. Tey jii benn groupe de 10 personnes lañ fi dugal ci suba ba léegi, dugalaatuñ keneen. Waa ji nu leen neex la ñuy def, ay yaama neex rek, yow laa xam ak di n'importe quoi lañ fiy def. Soo waxee ñun la kenn mënu ci dara, lii laay def. Suñ ci amee ndimbal rek, yow préfet, madame Diop, ñu ngi leen di interroger, ngeen jàpp leen ci sa Yàlla tax. Sonn nañ fi trop. Kilifa gi ñëw nañ fi ba jot a fekk vigile bi fi njëkkoon a nekk, ñu naan Dieng. Suñ président moo fi ñëw ak secrétaire général ba xeex feek moom ba kooku fi jóge fi, ñun di fi leneen. Waaye ba léegi pop situation bi c'est la même chose. Te dañ ko bañ ba au niveau de l'Assemblée nationale ñu woote fa ni handicapé warta rang fenn, mais fii dañ ñuy rangloo, range sax duñ ko respecté, dañuy sote jël ñeneen, lu leen neex la ñuy dundee ak ñun. Sonn nañ fi trop. Ñiy jël carte yi ñoo koy def, muy vigile ci porte bi ñoo koy def, ñiy jël di dugal ñoo koy def. Ñu jàppale ñu fi ba loolu dañ, ñu mën di fay correctement comme yëpp. Te poste yi ñu wër yëpp, foo fa dem handicapé du rang. Fii ba Fatick dañuy jël boo génn sa carte égalité chance, dañ lay jël dugal la nga fay dem fayoon. Mais fii dañ lay wutloo ay groupe di n'importe quoi te duñ respecté groupe bi. Su booba léegi mun ñoo concevoir benn groupe de 10 personnes dugg fi te boobu léegi ñu ngi dugal ay nit.
Mag laa, handicapé laa, to am ma ku ma to bak dem ba tey maa ngi fi di wut lu ma lekk, wut lu ma naan, to handicapé laa.
Te man de du ma jógee fii dem Touba, du ma rang, damay ak rek dugg ñu fay ñu. Waaye fii moom kenn mënu fee fayu ko ban fay la. Waaye laa da ngay sonn, da nga fi presque semaine di nga fi toog ñëw fi duñ la fay.
Léegi dama bëgg ñu dimbale ni yéegukaay yi fu ñu yéeg moo nu naqari. Alxames ba léegi ñu ngi fi, lépp lu am ñi am ñaari tànk neex a yéeg, ñoom ñoo dem jël ko, ñu bàyyi handicapé yi. Te du ñëpp mën a yéeg ci pied yi. Nan utal fu jege suuf foo xam ne ku jóg kuy laam sax man cee yéeg.
Dañuy bàyyi ñëw di dugal ñeneen. Nit day ñëw léegi taxaw, ñu seppi ko yóbbu ko fay ko mu génn ci suñ kanam. Ñun daal daa mel ni bokkuñu ci dara rek.
Loolu doon ñenn ci ñuy dund ak laago foofee ca Njaareem, jafe-jafe yi ñu ngi koy gàllo ci fayu ko bourse yi nga xam ñu ngi koy fayu foofee ca poste Njaareem ba. Mbokk yi di ñu topp ci 103.5 Njaareem ko sax ca la nuy desandi xibaar ci gàttal. Ab lim bu takku ci ay ñu bokk ci waa Pastef, 14 ci xibaar yu mujj lañu ko jot, ñoom lañu teg loxo. Sabab si nag bu ñu sukkandikoo si ñenn sa ñoom mooy ne danoo soloon seenu daal di wër dëkk ba ngir rek gën a soññi ndaw ñi, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi doog a matal ngir mën a wote, ñu leen di wooy primo votant, gën leen a soññi ngir rek ñu farataal mbindu mi, dem rek waajal seen ay carte ngir mën a wote ji. Loole nag moo tax ñu doon wër, waaye nag loolee tax na nag jamono ji ñu teg leen loxo, ñenn nag ci kilifa yi nga xam ne ko ñoo nekk ci wàllu kaaraange gi teg leen loxo. Ñenn ci ñoom xibaar yi taataan nañu ko ci, nee na la waral rek ñu jàpp leen du wër ba ñuy wër, waaye nag école ya ñu dugg di ko fa def, loole nag la yoon mayewut, ba tax nag ñu teg leen loxo. Luñ ci mën nemee ko ñoom nag waa Pastef jamono ji ñu àddoo ña nga cay amal janook taskatu xibaar yi, incha allahu rabbi saa bu jàppande dana nu ci dellusiwaat na mu gën a yaatu. Jóge Njaareem ñoo xali dem Bambey, foofee nag soxna Ayda Mbodj moom la ay mbokkam doon waa Mbodjeen di sargal tey. Super Linguère lañu koy jox dara jajoojee, mu doon taxawaay bu am solo boo xam ne kon bëri na mbooloo mu fa taxaw. Kii di njiital conseil départemental bu Bambey, Babacar Ndiaye, moom nag ma nga ca mbooloo ma, kàddu yëkkati na ko fa jamono ji ñuy àndoo teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye ma ñu fa teewal.
Tey nag mbégte la ñu taxawee fii, ñu taxaw fii en tant que le président du conseil départemental de Bambey, waaye taxaw fii en tant que doomu Aïda Mbodj, xaritu Aïda Mbodj, di ko wax ne bu ñu santee toute la famille Mbodj, sant tous les invités, sant tund Bawol yëpp, waaye dañuy am mbégte bu baax a baax, ndax ku ne Mbodj ne Waalo. Kon buñ demee ba tey ñu accueillir fii waa Waalo, tey waa Waalo yooyu nag am seen jenn doom di Aïda Mbodj, liggéey liggéey bu am solo ci Bawol. Kon tey li ngeen ko fekk ci fii ci Bawol, def ko Super Linguère, mérite la. Ndax moom présidente Aïda, dama koy faral di wax ne ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañu di def politique, référence nga ci ñun, ndax sa jaar-jaar, ndax sa fit, ndax sa fulla, mais aussi ndax sa fayda. Te tey jii lii ci xew wane na lu mel noonu. Kon dañ koy ñaanal moom docteur Aïda Mbodj, Aïssatou Mbodj, Yàlla sàmm ko, Yàlla taxaw ko, Yàlla aar ko. Titre bi ngeen ko jox tey muy Super Linguère, Yàlla na ko Yàlla def liggéey bi nga xam ne moom la war a liggéey ci famille Mbodj, war ko liggéey ci tund Bawol, war ko liggéey ci Sénégal, Yàlla may ko kattan ak man-man ba mu àggale lépp. Ñu ngi sant bu baax a baax, di soññaat suñu bopp, di soññaat ñi nga xam ne ay élus lañu. Damay wax ne Sénégal amul ñaari Sénégal, amul ñetti Sénégal. Bambey amul ñaari Bambey, amul ñetti Bambey. Benn Bambey la ñu am te ñun ñëpp ñoo ko bokk. Benn Sénégal la ñu am, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Li ñu war mooy booloo, àndandoo. Tey jii Babacar Ndiaye mooy président conseil départemental. Démb suñu yaay Fatou Sène, ñu ngi koy nuyu au passage, moo nekkoon président conseil départemental. Suba mën naa am keneen lay doon. Kon dama jàpp ni xew-xew bu am ci département bi, xew-xew bu am ci commune, xew-xew bu am ci Sénégal, ki nga xam ne moo fa war a teew, war fa taxaw, dafa war a taxaw teew fa, def fa taxawaayam bi mu fa war a def. Loolu moo waral ñun ànduñu ak docteur Aïda Mbodj, Aïssatou Mbodj ci politique, waaye nag am nañu suñu fulla, am nañu suñu fayda ba li nga xam ne dañu ko war a def, parce que nag doomu Bambey ñoo ñu fal. Kon bépp doomu Bambey fu ñu soxla, même bu doon ba ci biir teen, dañ ko fa war a fekk. Loolu moo waral suñu teewaay fii tey, ginnaaw suñu kóllëre bu ñu am ak l'honorable docteur Aïssatou Mbodj, ñun ñëpp ñu jàppee ko noonu. En tout cas am nañu mbégte bu baax a baax di wax ne lu mel nii dafay boole askan wi, lu mel nii dafay boole famille yi, lu mel nii aussi dafay delloowaat nit ñi ci taarixu réew mi. Ndax dafa am solo nit xam fi mu bokk, dafa am solo nit xam fi mu doon. Loolu dinañu dimbali ba tey yenn jafe-jafe yu bari yu mën a am ci suñu biir, mën a am ci biir askan bi, Yàlla mën nañu cee musal.
Loolu doon kàddu yu docteur Babacar Ndiaye, doon président conseil départemental bu Bambey. Jotaay ba sax ca la nooy desati, ndax bëri na ca ay kilifa yoo xam ne ko ñu ngi bokk ci waa Mbodiène, bëri nañu fa lool. Loole nag bokk na ci ñoom kii di Makumba Mbodj, moom nag buur Njoñig la, ma nga woon ca jotaay ba. Kàddu yi nga xam ne kon yëkkati na ko fa, ñu àndoo teewlu ko.
Maa ngi ay bokkam war ñoo sàggan, ndax lan? Aïda dafa juddu ak i cëram. Aïda, Abdoulaye Wade fal na ko ministre de la République ci gouvernement Sénégal. Aïda, ay jàmbur ànd nañu ak moom fal ko député à l'Assemblée nationale pendant trois mandats. Aïda, ay bokkam, ay jàmbur ànd nañu ak moom fal ko maire de la commune de Bambey. Aïda, ay jàmbur ànd nañu ak moom fal ko président du conseil départemental. Aïda nekk l'une des rares chefs de parti ci jigéen ñi ci Sénégal, nga xamante ne nii daf ko boole jom, daf ko boole ak jom, boole ko ak ngor, boole ko ak fit, boole ko ak dogu, ba kenn mënu ko tilimal ci lenn. Aïda dafa sàmm li nga xam ne ci la bokk muy Mbodj, te kenn mënu koo critiquer, kenn mënu koo jam baaram, te ak ku ne xam na ne le terrain politique est glissant, mais Aïda n'a pas glissé. Kon nag dama ne ba ma waxee loolu ca Fatick, ñëpp ovationné ko, nangu ko. Ca laa waxee ne dinaa jóg def tournée. Def naa tournée au niveau de toute la nation sénégalaise, auprès de tous les Mbodj. Fu ma dem dañ may accueillir, dañ may nangu, nekk en phase ak man ci li may dox, ne nangu nañ ko bu baax, ànd ci. Fu ma dem dañuy dalal ba bu ñuy ñibbi dañuy sotti teranga bi ci suñu oto. Au passage, waa Ndiagne Mbodj dañ ci am un accent particulier, parce que bañ fa defee am na lu ñu defal ak mbooloo mu takku, te seen engagement ci bés bi ku ne xam na ko. Ñu ngi gërëm mbooleem fu ñu fa jaar, képp ku ñëw, képp ku ñëwul, ñu ngi lay gërëm di la sant. Aïda nag, man maa wax ne nañ ko fa super Linguère. Je le dis à haute voix, Aïda est intronisée super Linguère. Aïda, je l'ai intronisée super Linguère. Mbooloo mi, tàcc leen loolu yëpp. Aïda super Linguère.
Tàcc leen loolu bu baax a baax.
Linguère.
Super Linguère.
Super Linguère.
Dama ne jigéen ñi Mbodiène yëpp dañuy wax ne ay lingeer lañu. May leen Aïda nag, Yàlla daf ko jox particularité, jox ko spécialité, may ko ay ndombo tànk yoo xam ne bari na ay moromam yoo xam ne buñ ko amaloon dinañ randu nit ñi, dootuñ gaaw a gis ñooñu, dootuñ jaxasoo nit ñi. Waaye Aïda ndombo tànkam yi dafa ko gën a xiir mu wekk ay Mbodiène, bokk ak ay Mbodiène warsakam, bokk ak ay Mbodiène cëram. Kon duma ko yemale ak lingeer comme Aïda dayam escalier de plus muy super lingeer. Aïda mooy lingeer yi lingeer yi tànnal ko ko tey. Ñaan buur Yàlla borom bi, yal na ko jig, yal na ko jig, yal na ko jig, yal na jig mbokkam yi, yal na jig waa Sénégal, yal na jig waa àdduna, yal na ñu Yàlla jox lu raw suñu ndaw.
Loolu doon kàddu yi kenn ci kilifay Mbodiène yi nga xam ne kon mu ngi doon yëkkatee kàddu foofe ci jotaay bu ñu ngi koy amal foofe ca terrain Omnisport, stade Omnisport ba nekk foofe ca Bambey. Aïda Mbodj la nuy sargal, def ko super Linguère ci loole di waa Mbodiène. Incha Allahu rabbi dana nu ci del sax na mu gën a yaatu. Mbokk yi, ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu yegg si yéen ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fës ci yéene kay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Njiitu réew mi président Macky Sall ka dalloo gu doonoon ko dalloo jumaa ji nga xam ne kon mooy jumaa yi Thierno Mouhamadou Seydou Ba. Yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy kenn ku ci ne di nettali taxawaay bu président Macky Sall taxaw na ko. Su naataangooy Laas ñi nga xam la ni lu jëm ci wàllu ko li président Macky Sall xalaat ak gént goo xam ne kon daanaka 40 at njaboot ga ñu ngi koy gént ngir rek jumaa jooja mën a noppi. Su naataango ñoo ñuy nettali ne président Macky Sall def na liggéey ba faaf na ko eggale aljuma ji sax foofe la jullee aljuma ci wetu kilifa diine yi nga xam ne ko ñoom ñoo nekk foofile. Bokk na ca rek xalifa bu Medina Gounass Thierno Amadou Tidiane Ba. Su naataangooy Le Soleil di fàttali rek ne liggéey gu jumaa joojale ñi ngi ko dooroon boobaak léegi mat na 41 at. Fi mu toll nag njiitu réew président Macky Sall eggale na ko ginnaaw ba mu ca dugalee loxoom bu baax. Su naataangooy di fàttali rek ne lu jëm ci wàllu titre foncier boobee sax day mi ngi ko jagleel kuréel gi doon association Dental Dakar. Sunu naataangooy ba tey ñi ngi del si ci kàddu yu bawoo ci xalif bu Medina Gounass Thierno Amadou Tidiane Ba, moom nag muy yëkkati ay kàddu di fàttali rek liggéey bi nga xam ne ko njiitu réew mi liggéey na ko Sénégal, di ko xam ne rek ne lu bëree bëri def nga ko ci biir réewum Sénégal ci wàllam. L'Observateur moo ngay xam ne président Macky Sall moom nag naam bëri na loo xam ne kon mi ngi koy jëf ci kilifa diine yi, waaye nag lay jafe-jafem dëggantaan mooy bés bu tolle rek ci laaj ay xob ngir rek li nga xam ne kon moom la fa jëf ñu mën ko koo delloo. Loole doon na loo xam ne ko lu jafe la. Yéen kaay bi di fàttali ne moonte day boo koy xool këru diine yi nga xam ne kon ñoo nekk ci biir réewum Sénégal, lu ci bëri day ñoom daawuñu contre nguur, waaye nag day naam nguur gi day ña ngi fay def lu bëree bëri, waaye ngir jongante am rek ñu jël fa ndam ci loole di këru diine yi lu jafe gis la ci nguur gi nga xam ne kon moom président Macky Sall moo nekk ca booba. Ba tey yéene kaay bi dellusiwaat nag ne loolee nga xam ne kon moom moo di mbir moomee lan moo sabab lu ne mel, su naataangoo yi ña nga cay def ak jàngat ak taxaw seetlu. Sud Quotidien yéene kaay moom nag ma nga feeñal lu jëm ci wàllu taxawaay boo xam ne kon nguur gi taxaw na ko ngir lu jëm ci wàllu mbay mi ñu gën koo méngale ak jamono. Yéene kaay bi di fàttali ne gaawu ji nekk ëllëg nag ni ko tey ji kon war nanoo dalloo rek lu jëm ci wàllu ko programme boo xam ne kon taxawal na ko ci wàllu ay jumtuwaay mbay lu toll ci 82 ci ay milliards yoo xam ne kon nguur gi def na ko ca ngir rek jumtuwaay mbay ñu gën ko mën a yeesal. Yéene kaay bi di xam le ne ginnaaw bi nga xam ne kon door na li nga xam ne kon moom moo di mandaam ci politique bu def na ko ngir rek lu gën a wàllu ko jàppale li nga xam ne kon moom moo di baykat, waaye itam gën koo méngale ak jamono. Njiitu réew président Macky Sall moom nag lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon gis na ko ne daal ñii di baykat yi daanaka ñàkk nañ ko ay jumtuwaay, loolu tax mu jógoon ca def ci ay jéego ba tax na lim bu takku ci ay koppar mu dugal ko ca. Yéen kaay bi ne la njiitu réew mi bëgg kay mooy lu jëm ci wàllu ko mbay mi nga xam ne kon moom la ñu bay ci réew mi, li ñuy bayee lépp doon loo xam ne kon lu ñu mën a dundal la. Yéen su naataango di xam le ne la ñu bëgg kay mooy fi mu toll nii li Sénégal yi di dunde ñu bu jóge ci li nga xam ne kon moom la ñuy bay. Transporteur yi, Bés Ba Le Jour moo xëy daat koy bind ci xëtam bu njëkk di xam le rek ne ab dossier bu yaatu boo xam ne kon jagleel na ko ci lu jëm ci wàllu ko dem ak dikk bi, oto yi, ngir rek ñu gën koo mën a yeesalaat. Su naataango yi di fàttali ne ci atum 2005 la rek nguuru Sénégal daati dooroon ab programme boo xam ne kon dañ doon yeesal li nga xam ne kon mooy oto yi nekk ci biir réew, ay minibus yoo xam ne kon ñu ngi ci Ndakaaru. Yéen kaay bi xëy di xam le rek ne loole la taxoon ñu ñëw mooy lii di car rapide ak Njaga Njaay lañ fi bëggoon a jëlee. Su naataango yi ba tey ñu nga ñëw di xam le rek ne booba ak léegi nag terewul lii di Njaga Njaay, car rapide ñu ngi ci ba tey. Lu jëm ci wàllu ko dem ak dikk bi ci biir réew Sénégal, yéen kaay bi moo fàttali ne daanaka 40 at yi nga xam ne kon nekk oto yi fa nekkoon daanaka yu ci bëri bëri ba fi mu toll ñu ngi fi di daw. Su naataango di xam Rek ne kay boo koy xool li nga xam ne kon moom moo di wàllum transport bi kay lu jara xoolaat dëggantaan la, ndax li nga xam ne kon war nañ ko ca mën a lijjanti xoolaat ko bëri na lool. Yéen kaay bi di wax ne oto yu màgget yi bu loo weesoo loolee lu jëm ci wàllu ko surcharge bi, leneen li nga xam ne kon bokk na ci mbedd yu bon yoo xam ne kon ca la ñuy jaar. Waaye itam yéen kaay bi xëy di xamal ne ñi nga xam ne kon ñooy jëfandikoo oto yi kay daanaka saa su ne rek seen bakkan mi ngi ci xottu gerte. Ba tey lu jëm ci wàllu ko transport ba tey yéen kaay bi di Le Quotidien ma nga xëy del si waat ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko fas yi nga xam ne kon ñoom ñooy moom la ñuy takk ci saret yi di ko def transport ci li nga xam ne kon moo di réew mi. Yéen kaay bi xëy di xamal nekk na kay daanaka nag fas yi fi mu toll di saret fas yi ña ngay dugg ca Ndakaaru, ndax boo koy xool bëri na ci ay marchandise yoo xam ne kon dañu ko ca yóbbu. Yéen kaay bi moo xëy di xam le rek Dakar saret kon kay lañu ko nemmee ko, ndax nag lu bëri bëri bu njëkkoon Ndakaaru boo ko xoolee marchandise li daan yóbbu, waaye nag bëri na ci ay koñ yoo xam ne kon tàmbali nañ di ci gis li nga xam ne kon moom moo di fas yi ñuy def transport ci diggu capitalu réewum Sénégal. Yéen kaay bi xam le ne ci Ndakaaru li nga xam ne kon jamono ji kay mooy saret yi moom kenn mënut a wax wàllum transport ci biir Ndakaaru te tuddoo leen ca. Yéen kaay bi di xam le rek ni ko cak-cak yi di defee mooy borom moto yi jamono ji itam ñi nga xam ne kon ñoo yore saret yi ñoom itam fexe nañu ba bokk ci lu jëm ci wàllu ko circulation bi jamono ji nag lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ci ba rek man askan wi képp koo xam ne kon bëgg ngaa dem nga dem fa nga bëgg ak na nga xam ne kon noonu la war a. Yéen kaay bi moo xëy di xam le ne jamono ji kay pexe mu ne fi mu toll nii ña ngi ko cay wut. Yeneen yéen kaay ñoom jëm ci wàllum tàggat yaram ña ngi ñu fàttali ne final boo xam ne kon réewum Sénégal niki tey ji fas yéene caa sóobu muy championnat d'Afrique des nations CHAN bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci réewum Algérie. Yéen kaay bi di xamle rek Algérie googe ñu koy defee sax ñoom la ñu war a jan lool ngir rek lu jëm ci wàllu ko final bi nga xam ne kon moom la ñuy waajal. Su naataango yi di wàttali ne ni ki ci 20 ak ni ki 6 fan ci weeru février atum 2022 seen mag yi nanu ko defee woon. Jamono ji ñi nga xam ne kon ñooy gaynde Sénégal yu ndaw yi ñoom kay jamono ji taxaw nañu tem ñoom ñi nga xam ne kon ñoo dëkk ci biir réew mi ngir di amal jongante ba. Yéene kaay bi xam le ne waxtu wi daaw daanaka rek lañ jëloon Coupe d'Afrique ba ñi xam kon ñoom ñoo di gaynde yi nekk ci biir réew mi ñoom itam nekk tey ji ne dañoo bëgg a bind seenu tur ci taarixu réewum Sénégal. Yéene kaay bi di Record ñu koy nettali ba tey su naataango yi ñu nga ci wàllu final boobee di xam le ne 6 fan ci weeru février 2022 la ñu amoon final, 4 fan ci weeru février ren ji lu dellootu final. Niki tey ji sunu gaynde kay lañu bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu ko ndam li kay ñu mën ko am. Ka bëgg ndam dëggantaan mooy président Abdoulaye Wade mi jiite woon réew mi ay jamono. Yéene kaay bi de Dakaractu.com moo ñu fësal ab vidéo boo xam ne moom kii di njiitu réew mi ñenn ci waa Parti démocratique sénégalais ñoom ñoo koy demoon yóbbul ko ab lii di carte membre am ngir rek mu yeesalaat ko. Yéene kaay bi xëy di xam la ne moom président Abdoulaye Wade yëkkati na ci ay kàddu soññi leen ngir rek ñu waajal 2024 bi laata rek carte wooyu nga xam ne kon moom lañ ko yóbbu ne million la ko jënde. Yéene kaay bi di xam la rek ne waa Parti démocratique sénégalais moom kii di maître Abdoulaye Wade ma nga ca tontuwaale ñenn ñoo xam ne kon ñu ngi naan góor gi màggat na noppalu ji. Mu ne nag loolee dégg na ko lu tax nag moom mu war a noppalu te sonnul, nee na kuy sonn mooy noppalu te nag moom sonnul. Ba tey nag ma ngay gën a fësal li nga xam ne kon moom moo di ab taxawaayam ak dogom ci li nga xam ne kon moom moo di Parti démocratique sénégalais. Maître Abdoulaye Wade ci vidéo bu Dakaractu.com moo ñu koy nettali. Yéene kaay bi di emedia.sn moom ma nga ca jamono ji fitna ju ñu koy tiit ci réew mi. Kii di Boubacar Camara bind ci bataaxal bu yaatu ne nag moom doomi Afrique la ju dëkk Sénégal, ba tax nag muy yëkkati ay kàddoom di rek soññi ak artu li nga xam ne kon moom mooy xeeñ ci biir réew mi. Mun nag jamono ji li nga xam ne kon moom mooy xeeñ ci biir réew mi, kilifa yi ak képp koo xam ne kon war ngaa jóg war nga cee mën a taxaw, moo xam way politique yi ak kenn ku ci ne ci askan wi am nga ci wàll woo xam ne kon war nga caa taxawee. Lu jëm ci la ñu war a taxawee dëggantaan mooy coow li dox ci diggante Adji Sarr Ousmane Sonko. Yéene kaay bi di xam le rek ne chambre d'accusation bi nga xam ne kon foofee lañ fas yéene yóbbu Ousmane Sonko, ay avocat ñoom nag fas yéene faa dem nekk ci alxames ji kon lañ leen fay séentu. Yéene kaay bi nekk ci internet bi di igfm.sn moo ñu fàttali ne ginnaaw bi nga xam ne kon jël nañ dogal ngir rek yóbbu ci nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko ci chambre criminelle, ñii di ay avocat dañoo defoon appel. Yéen kaay bi di xam le ne alxames bii nag kon la ñu fas yéene taxaw ngir ñu àtte leen ngum xawl dëgg-dëgg ndax nag mbir mi dañu koy topp wala dañu ko fay yemale. Sunu naataangoo yi di igfm.sn moo xëy di nu nett lu mel. Ñu delluwaat ci yéene kaay bi di dakaractu.com ma nga ca li nga xam ne kon moom moo di taxawaay boo xam ne kon nemmeeku nanu ko ci mu doon ca kër Ibra Yacine ginnaaw màggal gi nga xam ne kon moom la ñu amal muy màggal Poroxaan gi, benn ko bis boo xam ne kon moom moo jaar ci ak jur doon rek coggal goo xam ne kon lim bu takku faat na ko ca. Yéene kaay bi xëy di xam le rek ne jamono ji nga xam ne kon ci lañu toll ñii di gendarme si kay amoon nañ lool ay jafe-jafe. Mbir mi nag mi ngi am ci àjjuma ci guddi bi 8 waxtu jot benn minibus boo xam ne kon yéene kaay bi moo xëy di xam le ne daanaka nag coggal ga ca kawam la jaar, loolu nag yàq ca lu bëri bëri, lu toll si 21 ci ay xar faat nañu ca, waaye tam am na 17 yoo xam ne kon ay jaay yu métti am nañu ko ca gendarmerie laataa ñu leen di jële ca mbedd ma, lu ne daj nañu ko. Jeexale ko ba tey ak emedia.sn ci waa Pastef ak ay magam magi Pastef seen kuréel gi noonu leen ko duppee. Ñoom nag ñi nga doon janook taskatu Xibaar yi di metti lu lool taxawaay bi nga xam ne kon def nañ ko ci Ousmane Sonko, ñu ne dañu koo singili ba tax nag jamono yi ñoom jóg nañ tem lañ samp ci ay laaj nag mooy lu jëm ci wàllu chambre criminelle bi ñu woolu Ousmane Sonko, ndax procès bi war naa am naam wala déet. Ñoom nag ñu ne tontu li benn la, warut a am benn yoon, te nag tax na ñuy soññi képp koo xam ne rek jóg nga ngir jàppale Ousmane Sonko, mbir mi nga def ko sa yitte ba mu bañ a antu. Mbokk yi ne kayango dig dajalëk incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen gërëm leen, lee fi ruusoon ci xibaar ñu leen ko doon jottali. Pape Saer Mbaye moo fare woon ci àddukaay gi, Cheikh bi ca machine ba, yéen askanu ci déglu bi. Laata ñuy tàggoo, ñu fàttali leen la ca gënoon a fës.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Bokk na ca la gënoon a fës ci xibaar yi, Modou Diagne Fada, directeur général bu Sonacos, mi ngi woon ci isinum Njaareem ba doon xool ci rek lu jëm ci wàllu njëndum gerte beek liggéey ba fa ñu ca toll. Jot ngeen a teewlu leere yi nga xam ne kon jot na ko caa indi. Naka noonu wax nañu ci tukki bu kii di jëwriñ ji yor wàllu njënd ak njaay mi doon na ko amal ci diggante Touba ak Mbacké, doon xool ci marché yi. Dafa jógoon Porokhane jaar fi moom Abdou Karim Fofana. Jot ngeen a teewlu ay kàddoom ci biir jotaay ak xibaar yi. Waa Pastef bari na ci ab lim boo xam ne kon toll na ci 14 bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi tàttal nañu ko, ñu teg leen loxo jamono ji. Lay sabab sax mooy rek wër guñ doon wër ngir rek ne dañuy soññ ñi askan wi. Ñenn ci takk der yi leen teg loxo nag ne lañ ko defee ca école ya mooy li nga xam ne kon moom lañ leen munta may, ba tax nag ñu teg leen loxo jamono ji. Nag waa Pastef yooyele ña ngay amal ak janook taskatu xibaar yi foofee ca Njaareem, incha Allah danañu ci dellusiwaat. Aïda Mbodj la ay mbokkam di sargal ni ki tey Super Linguère lañu koy defal daraja jooje. Loole nag tax tey ji ñu woote ca Bambey ca stade Omnisport ba, mbooloo mu takku wuy si nañ fa. Jot ngeen a teewlu sax lenn ci ay kàddu yoo xam ne kon jot nañu ko caa taataan. Ñii di way laago ya nekk ca Njaareem ne jafe-jafe neen la ñuy dund ba tax ñu bëgg ndimbal, ndax nag laataa ñuy fay seen bourse yooyu lu leen la ñuy daj. Li gën a fës yéene kaay moo këmmal jotaay bi. Pape Sayar Mbaye nekkoon ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi, yéen askanu ci déglu bi. Yeneen xibaar incha Allahu rabbi guddi lay doon 20 heures, rédaction bi leen ci joxaat daje. Ñi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Buur la moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na nu defal kenn dalu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, kon ñu bàyyi leen ak sunu ay programme, waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp.